Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëf sunu mbokku internet bi ñuy suivre, di ñuy topp ci sunu chaîne bi ñu naan ko 221 people. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Tey nag dañoo fas yéene dalal fii benn gan gu mag, ñu koy tuddee Serigne Malick Sock. Serigne Malick Sock nag, xam naa ne gëj nañoo gise, mais xam naa lépp tawféex la quoi. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di lay dalal ci 221 people, sëñ Malick.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Yéen waa 221 people, maa ngi leen nuyu, di leen siyaara, di rafetlu seet si ngeen ñëw sama daara ji, ñu koy rafetlu lool.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Malick, ñu ngi lay fay bu baax, di lay dalal. Fas yéene li ñuy laaj nag, nga am loo xam ne di ñu ko baaxee, tontu ñu ko pour ñi ñuy suivre di suñu mbokk internet yi am ci loo xam ne dinañ ci jëriñu bu baax a baax. Fi may njëkkee, baatu listixaar laay njëkkee. Bëgg naa xam lan mooy baatu listixaar to ak lan moo waral nit ki di jóg di naan nga seetal ma ci listixaar, comme ni ma ko mën a waxee. Du dee gëm nga Yàlla, lan moo war a tax nga naan listixaaral ma lii, ndax li ma bëgg a dugg amul jafe-jafe wala dina leer wala la yeneen ak yooyu dut yi ñu ci am.
Waaw koy sëñ Seex, listixaar moom lu am solo la, ndax suñu yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ñu jox ay tegtal ay dalil ci wàllum listixaar. Listixaar nag am na ñoo xam ne si dañ koy def ci xam-xamu xilmu nujum, ci lañuy listixaare. Am na ñoo xam ne si listixaar bi ñuy def mooy ramlu. Ramlu nag wax nañ ne mi ngi wàcce woon ci yonent Yàlla Idris. Wax nañ ne Idris alayhi salaatu wasalaam, Jibril moo ko jàngal. Waaye Yàlla dogal na ne ñun nag sëñ Malick ma mboolem xeeti listixaar yi dagan yëpp, sëñ Malick gëstu na ko ba xam na ni ko war a xamee. Am na nag ñuy listixaar ci ndox, am na ñuy xool ci seetu, am na ñoo xam ne si ñoom itam dañuy xool ci wàllum petaaw. Waaye xam-xam moom ku nekk ak na nga ko xamee. Am na ñoo xam ne si nag dañuy yëngu ci wàllum gisaane. Waaye ñun nag Yàlla dogal na ne mboolem xeeti listixaar yi dagan yëpp gëstu nañ ko ba xam na ni ko war a xamee. Képp kun mën di woo ak foo mën di wooyee, lu mu sori sori, incha Allah bi bu soob Yàlla, sa turu waajur bu jigéen la soxla ak sa date de naissance ak sa sant. Bu ko defee incha Allah ñu mën laa xool say biir lépp lu nekk ci yow, incha Allah rabbi des na ko leeral bu baax a baax bu baax.
Jërëjëf. Damay dugg ci beneen ponk nag. Beneen ponk bi may dugg dina damay boole ñaar, ndax lii bayre lañ koy woo. Ñenn ñi di wooyee benn bi muslaay. Ñaar yooyu bëggoon naa xam lan moo leen wutale.
Waaw sëñ Cheikh, bayre ak muslaay dafa mel ne ñaari seex, benn mënut a dem bàyyi sa morom, ndax faw boo defee leen dikk bayre ba pare da koy defal muslaay. Ñun nag Yàlla dogal na la xeeti muslaay gëstu nañ ko ci saayir ak baatin, xam nañ ko ci sunguf, xam nañ ko ci reen, xam nañ ko ci xaatim. Am na nag xeetu muslaay bu ñuy def ci sóoratu Tawba. Yaakaar naa sóoratu Tawba saaru doy waar la. Yaakaar naa soo xoolee aaye sóoratu Tawba yi 129 la lay jox, te 129 am na benn chiffre mu jàpp ci tur Yàlla yi. Am na tur Yàlla bu ñuy wax Latif, moo jàpp 129. Bu ñu koy liggéeyal ci wàllum kaaraange, sóoratu Yuusuf bax de kulli aaya dañ ci dogal wardallahu ila axiri aaya ak tur Yàlla woo ñuy wax Latif. Su jeexee am na yeneen composant yu ñu koy booleel di wàllu ay sunguf ak reen. Incha Allah rabbi képp koo jëfandikoo bu soobee Yàlla di nga am muslaay gu wér a wér. Bari na sax ñu naan sëñ Malick sa bileen bi laa soxla, ndax kooku bileen laa ko tudde, ndax mën na maa wax ne soo ko jëfandikoo ci benn at mi bu la neexee boo ko laalati ba at ñëwaat at bari nga ko jëfandikoo, ndax dafa bari doole. Ko muslaay rek moo ko tax a jóg. Bu dee ci wàllum bayre, bayre bi ma ci yor moom dafa am doole lool macha Allah, ndax ku ne xam ne ne Seydina Yuusuf ku amoon bayre la, amoon taar, amoon jamaa muy leer. Ci leen koy liggéey ci sóoratu Yuusuf. Suñ koy liggéeyee ba pare incha Allah rabbi am na ñu koy booleel. Incha Allah koo jëfandikoo foo jaar da nga am bayre, foo génn nit ñi gis la, da ngay leer nañ, da ngay mel ne jant incha Allah rabbi soob Yàlla.
Jërëjëf. Ci bayre laay des. Bayre yi nag am na ñoo xam ne dañoo bëgg bayre boo xam ne pour siiw. Ñi bëgg nañu bayre pour njaay. Mais man nag su ma doon wut bayre bu ànd ak koom-koom laa bëgg. Su ma bëggoon bayre bu ànd ak koom-koom, sëñ Malick.
Bayre bu ànd ak koom-koom moom am nañ ci sirru bu wér a wér, ndax bayre boobu ñu koy liggéey ci suuratu Yaasin. Suuratu Yaasin baax de kuli aaya ciy dugal benn aaya bu am doole la boobu pour wërsëg rek moo tax a jóg.
Incha Allah képp koo jëfandikoo 7 fan, foo jaar da nga am bayre, da nga am wërsëg. Waaye bayre boobu day ànd ak sarax. Sarax boobu moo koy accompagner, mooy tax wërsëg yi gën a mën di, ndax sarax amul lu mënta def.
Ci muslaay yi ngay liggéey, daa am muslaay yoo xam ne daa am yoo fàggandiku nit ñi, comme lu mel ni genre ñaani cangat wala lu ñuy takk wala lan?
Maanaam muslaay yi may defar nag saaru cangat la. Am na cangat, am na yoo xam si ndomba la, am na yoo xam ne si wàllum sunguf la.
Amul jaaro?
Jaaro bi moom wàllum bayre ko tax a jóg. Bayre jaaro bi ñu bare bare dañ koy commande, waaye jaaro bi day ànd ak cangaay, cangaay li moo koy accompagner. Jaaro bi ku ñu koy liggéeyal, sa tur waajur bu jigéen lañ soxla ak sa sant, incha Allah ñu liggéeyal la ko. Jaaro bi moom wàllum ubbeeku la ak wàllum bayre moo ko tax a jóg.
Acca, ci kiis laay dugg. Kiis nag jamono ji léegi ñu bëri seen xel yi dañoo naqari ndax xaw ma lu ko waral, xaw ma stress la, xaw ma xalaat yenn yi, xaw ma nu mu fa doon. Mais kiis moom duñ koy wax, duñ ko daan wax ñi ñu bëri dañuy jàpp ne élèves yi rek lañ ko war a, mais képp ku yëngatu ci dara bëgg sa xel mën cee màcc, da ngay soxla lu mel ni kiis.
Dëgg la, Dëgg la, dëgg la sëñ Cheikh.
ci kiis.
Maanaam kiis dafa nekk lu am solo. Ñu baree ba dañu jàpp ne kiis xale yi jàng rek ñoo war a jëfandikoo kiis, fekk am na mag ñoo xam si dañuy gaaw a fàtte. Képp koo xam si da ngay gaaw a fàtte, incha Allah rabbi suñu jëfandikoo ci wàllum kiis bu soobee Yàlla, incha Allah da nga ci am ak ubbeeku bu soobee Yàlla. Kiis moom bari nañ ci ay tegtal yu baree baree bari. Am na kiis gu ñuy liggéey ci lu mel ne wa allamnaahu min ladunnaa ilma, day dox ci kiis. Fafahamnaahaa Suleymaana ilaa aaxiri aaya, day dox ci kiis. Kiis daal moom am nañ ci ay tegtal yu leer a leer. Beneen kiis bi moom kuy gaaw a fàtte, kon si mënoo gaaw a jàpp, boobu moo ko tax a jóg. Boobu bu ñu ko liggéeyee pare, saar bi bu ñu ko bindee dañ koy boole xorom nga koy jëfandikoo di ko naan. Am na kiis boo xam si day ànd ak lem, lem lañ koy booleel nga koy jëfandikoo. Am na kiis boo xam ne si buñ defaree saafara ba pare, bopp bëy, bopp xam nga bëy dafa yeew, bëy daa muus, bopp bëy la ñuy toggee saafara bi ba mu ñor. Kii bëgg xelam di neex fu mu toll du gaaw a fàtte, mu koy jëfandikoo. Waaye boobu beneen kiis la, boobu moo gën a metti, moo gën a jafe, waaye mën naa ne moo gën a baax.
Moo gën a baax. Est-ce que Moo ëpp doole.
moo ëpp doole.
Est-ce que kiis war nañ ciy def lu mel ni meew, meewu mala? Te Ban mala lañ ci war di def?
Waaw. Meewum bëy, meewum bëy moo ci gën a baax. Boo mënta meewum bëy nga meewum nag. Moom kiis.
Jërëjëf. Jërëjëf, ci beneen ponk la ñuy dugg, mu di jafe-jafe réew mi. Du ma ne réew mi bëri na problème fi mu toll. Violence bi, agression bi, rey bi. Ana lan nga ci mën a indi comme ay saafara en tant que sëriñ?
Maanaam li ma gis ci jafe-jafe réew mi ak réew mi fi mu toll, ñàkk kaaraange, violence bi bari lool, mënoo xëy su boobu ngoon déggoo kon rey wala kon jam wala agression. Loolu li feeg delluwaat suñu borom def tawassul, tawassul jéggul suñu borom, jéggul war Yàlla, ndax lenn li ay bàkkaar yu bari dina ko def, ndax suñu borom bu bàkkaar yu bari dana nattu ñëpp te kenn du ci mucc. Léegi nag li ma ci joxe moom muy laay biir, ku ci bëgg a mucc insa bi ku ko def da nga ci gis njariñul àdduna ak njariñul alaaxira. Mooy da nga julli ñaari rakka, rakka bu njëkk bi nga jàng ci Fatiha ba mu jeex, nga teg ci faqultu astaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara ba aaya ba jeex. Soo noppee nga julli ci yonente bi sallallahu ala Muhammad, 92 lañ ciy julli. Soo noppee nga def astaghfirullaha astaghfirullaha astaghfirullah 1947. Képp ku ko liggéey, insha Allahu rabbi, jafe-jafe réew mi ak gàllankoor réew mi, yow bu soobee Yàlla da nga ci mucc insha rabbi. Boo noppee nga génnee sarax, def 7 kilo pepp, 7 kilo ceeb. Képp ku ko def insha Allah rabbi, ni ma ko waxee, da nga mucc jafe-jafe àdduna bi insha Allah.
Di nga ci mucc.
Da nga ci mucc.
Mais dama doon laajte lan moo ko kii, lan moo ko indi, ndax ni mu bëree ci 2 at yi ñu seetlu nii, tàng na jër, lan moo ne?
Xam nga li ko indi mooy li ma wax léegi, maanaam jamono ji metti na, tey nit ñi ragaltuñ Yàlla ak mooy Yàlla bu bare gi. Loolu day waral maanaam mbugalum réew.
Mooy Yàlla
Mooy Yàlla, mooy Yàlla moom bari na moom.
Waaw, comme yan façon?
Kar nit ray ko, nangu xaalisam, loolu mooy Yàlla la. Fekk nit ku tëdd tëj këram, nga dajj këram, jëlee bagaasam yóbbu ko, loolu lépp mooy Yàlla la. Te loolu suñu borom buy xisaab aw askan du ne kii rek moo ko def, day boole ñëpp xisaab leen. Bu ko defee métti bi yëpp ñëpp ko yëgandoo. Moo tax li tax dañ moom defaat tawasul rek, tawasul jéggul wala Yàlla rek, loolu mooy tax suñu borom jéggal leen.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf, dañuy jeexale ci benn cas mu di combat bi. Du ma ne combat nag suñu xel day jëm ci combat bi nga xam ne Luc Nicolaï moo ko organisé, mais mu ngi ci biir kaso bi, ñu naan ko prison. Mu di combat Ama Baldé ak Modou Lo. Ñu ñëw ci tëju Luc Nicolaï bi balaa ñoo ñëw ci combat bi.
Maanaam Luc Nicolaï tëj gi ñu ko tëj moom Gisoon naa ko lu sori, lu yàgg.
Gisoon nga ko bu yàgg.
Lu yàgg. Waaye Sénégal daa toll foo xam ne si soo toogee di wax dan naan day wax rek ngir bëgg bu xaalis wala bëgg ko seet si. Waaye ñun dépassé noonu fu ñuy waxee ku ñuy seet si. Nii ne walaay lenn sonal ko lu may cat. Cat moo ko sonal ak cat ko sonal ak i gàllankoor ak i jafe-jafe. Waaye ala kulli haal am na loo xam si bu ko defee insa rabbi fu mu jaar dina génn balaa yàgg insa rabbi bu soobee Yàlla.
Muy lan?
Benn siro la. Soo ko liggéeyee rek incha allah wala ñu liggéeyal ko ko fu mu jaar dana génn balaa yàgg incha allah bu soobee Yàlla.
Nga ne gisoon nga tëj bi ñu ko tëj, nga ne gisoon nga ko bu yàgg.
Lu yàgg.
Est-ce que kon génn bi yow am nga yaakaar ne yow léegi mu génn mbaa dina toogaat ay weeri weer mbaa?
Incha allahu rabbi de li may wax bu ko defee balaa yàgg mu génn incha allah bu soobee Yàlla. Waaw.
Dañuy dugg ci combat bi nag bi mu organisé mu di Ama Baldé Modou Lô, lamb jooju.
Ama Baldé Modou Lô, lamb jooju de moom dana neex lool, tey dana mbooloo, tey dana xumb lool.
Dinañ ko bëre.
Incha allah bu soobee Yàlla dana bëre. Incha allah rabbi lamb ji moom incha allah dana am bu soobee Yàlla incha allah rabbi.
Fi mu ne nii du ma doon wax maanaam ci seen biir ndax mbër yi moom suñ xasee am contrat rek ñu signé rek ku ne dem nga ci sa mënin. Yaa ngi dugg ci biir àll bi di préparer sa bopp nekk say entraînement. Du ma doon wax jekku nii, bëggoon a xam ci ñoom ñaar kan moo gën a jekku morom ma, ndax du ñàkk ku gën a jekku morom ma ci gàllaaj kan la?
Jamono ji moom may wax ak yow jekku amagul.
Jekku amagul.
Jekku amagul. Ndax mbër mën naa dem ba dernier suur ñu doog koo téye jàpp. Mën ngaa ne ba sëgg ci biir làmb ji sëgg wala bëri gaa yi doog laa mën a téye. Ndax boo nekkee sa kër di def say bagage pour gaa yi jàppale du yomb. Li fi génnewu ba nañ ci làmb ji war a bëre ba sumeeku ba ne mbër mi sumeeku na, am ñoo seen xam-xam ci wàllu jat foofu la mën a téye. Waaye fi ne ñoom ñaar ñëpp am nañ kaaraange.
Am nañ kaaraange.
Waaye ku ci ëpp kaaraange Yàlla mën naa def nga am ndam.
Lamb ji comme niñ ko waxee ñun ñëpp ñu ngi ñaan dinañ ko bëree, mais lamb ji duñ ko bëree kan ñan nga yaakaar ñooñ ñooy kontaan, ña des moom safaan ba lay doon?
Ah, làmb ji daal sëñ bi li ma ci mën a wax mooy xam naa ne moom dina neex moom.
Dina neex.
Waaw, dina neex moom.
Jël bi kay daan.
Waaw, jël moom mën naa am. Waaye nag jamono ji ñu toll
Mën naa am, dina am wala mën naa am?
Jamono ji ñu toll mënuma la wax kan mooy daan. Waaye ca kanam incha allah su ñu ñëwaatee ba mu gën a jege danaa leen wax kan mooy daan incha allah.
Doo ci doon digal nit ci ñoom ñaar pour sarax kan nga naan mën nay génne gun ay sarax?
Ñoom ñaar ñëpp mën nañuy def sarax. Ndax sarax dina fànq ci ñi ñëpp loo xam si gàllankoor la ci ñoom. Génne sarax rek mën naa tax làmb ji am. Génne sarax rek mën naa tax làmb ji am.
Jërëjëf sëñ Malick, looy tàggatoo?
Maanaam li may tàggatoo mooy ñu gën a fonkaat mag ñi, gën a weg mag ñi. Ndax mag dafa am solo lool ci am réew. Ndax ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul waxoon na ci xasidaam ga na gone yi weg mag ñi, waaye na mag ñi yërëm ndaw ñi. Su xale yi wegee mag ñi, ndaw ñi yërëm mag ñi, yërëm ndaw ñi, suñ ko defee rek insa rabbi jafe-jafe yi ngay dégg yëpp mën naa changé bu soob Yàlla. Waaye yéen waa 221 People maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu seet si gën ma seet sama daara ji. Ndax Muhammad alayhi salaatu wasalaam daa wax ne utlubul ilmi walaw bi siini, sàkku xam-xam jar na dem ba réewum siin. Waaye yéen yi ngeen def di seeti borom xam-xam yi ñuy laayee biir ak yéen, nit ñi di ci jariñu, loolu kenn ak payam kenn mënu koo xam. Moo tax dama leen ñaanal rek saa borom faaw ko seen site bi ci barke Alxuraan. Bisimilah.